Mbokk yi, xam naa ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Ñu ngi ñëw ci sunu site bi nekk Thiès, Colobane Tangor, di leen ko présenté, di leen présenté tamit sunu responsable bi, soxna Astulo, nga xam ni mi ngi jógee ba Espagne, représenté fii waa Granada. Ñu ànd ak moom ñëw ci site bi nga xamante ne nii titre foncier la moom tamit. Fii moom, ni ko jaaykat yi daan waxee rek, yéexati ñàkk ku ko romb réccu, ndax prix bi yomb na trop. Ba pare defal nañ ci ak jàppandal suñu mbokk yépp. Terrain bu ci nekk mi ngi nekk 300 mètres carrés, nga xam ne bu la neexee da ngay wax ni ñaari kër la yu Dakar. Am na ay borno, am na lépp, amul looy def. Mbedd yu yaatu la am tamit. Ñu ñëw fi tey ànd ak suñu responsable yi bëgg jàmm, Serigne Maodo Lo di suñu responsable ci projet bi, ñëw doon leen ko présenté pour que ñi nga xam ni ñi ngi bitim réew ak ñi nga xam ni ñi ngi ci dëkk bi sax waaye dañoo sori. Tàllal nañ plan bi sànq, gis nañ ko, mu nekk plan boo xam ne c'est matriculé, ministre de l'urbanisme moo ko signé, muy plan original. Plan bi mi ngi cadastre, mi ngi urbanisme, mi ngi impôt domaine. Fu nit dem di ko contrôler di nga ko fa fekk. Te wax dëgg Yàlla, prix bi yomb na lool. Fii moom dencukaayu xaalis la, ndimbal njaboot la. Waaw, ba muy metti daal, ku fexoon ba sacrifié wu ut ci loo xam ne dana la mën a jariñ ëllëg, boo ëllëgee boo ñibbisee da nga kontaan, parce que jënd terrain boo xam ni ñu ngi la koy jaayee moins de 1 million, ba pare boo mënta fay cash ñu lebal la ko, loolu moom wax dëgg Yàlla yombul. Fi la ndimbal mën a yem. Te lii nuy def nii dafa am solo, parce que dañ leen di fekk ba seen biir kër, tegal la vidéo bi nga seetaan ko, mel ni yaa ngi fi woon te nekkoo fi, dara du la ci ump. Wax dëgg Yàlla nag, foofu la ndimbal mën a yem. Ñu leen di wax ni ñi ngi leen di tàllal loxo daal yéen ñëpp, di leen wax ni lii sunu yëf la, seen yëf la, kon nag sunu yëfi bopp la. Bu ci kenn xaar kenn, ku ko yëg, ki nga dëkkal ci biir kër gi, yëgal ko ko. Bu fekkee yëgoo ko, boo ko njëkkee yëg. Sa frère bi nga xam ne yow yaa ngi France, moom mi ngi Espagne wala mi ngi Italie te yëgu ko, yëgal ko ko. Soo amee possibilité mu dugg ci, bu ëllëgee daf lay ñaanal rek, parce que da lay xam ni lu baax li nga ko dugaloon tey war na la cee sant, gërëm la ci. Àdduna noonu la. Ñu leen di wax ni site bii ñu leen di présenté muy bu Thiès bi di Colobane Tangor, jàppaloo ak Thiawoune Bambara. Kayit bi moo nekk nii, kayit bi titre foncier la, receveur impôt domaine moo ko signé, mu ngi nii, ñoo ko gisandoo. Kayit yu pare la yoo xam ne nekkul ay terre nue yoo xam ne nit ki day jënd ba pare ñu naa ko fayal ay frais de bornage. Lii lépp luñ ci war a fay, fay nañ ko ba pare. Terrain yi am nay borne, am na yëpp. Léegi kon li des rek mooy ngeen ñëw bind, ku ci sa wërsëg nekk, incha Allah ñu fexe nga am ci.